Ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare, di leen balu xaq tey baale, di leen ndokkeel ci bis bu mag bi ñu génnee, muy bisub Tabaski. Di ñaan suñ borom mbooleem luñ ko mës a jàmm ci lu ko jiitu ak ci lim yamool ak ci li ñëwagut, mu nangul ñu te fulal ñu ko. Waaye mbooleem rëcc rëcc yi ko jiitu ak yi ñëwagut, mu jégal ñu ko te soppi ñu ko aw yiw. Ñu ngi leen di jégalu jotaay bi ak xat-xat yi, di leen siyaar, di leen nuyu. Waaye nuyoo yooyu yëpp ak siyaar yi ñu ngi koy teg ci loxo sëñ Lamine Touré mi nga xam ne kenn la ci ñun, di wëllëre, di xarit, di soppe, ngir bis bii nga xam ne ay mbokkam dañ koy faral di taxawoo at mu jot, woo gi ñu ci woo ngir ñu ànd ko ak yéen, loolee dafa rëy lool ci ñun. Kon mbooleem nuyoo yeeg siyaar yeeg lépp rek ñu ngi koy teg ci loxoom ngir mu séddaleel ñu ko, jotal ko fépp, jotal ko ba ci Serigne Saliou Touré mi nga xam ne kenn la ci ñun it te cosaanoo ci béréb bii. Kon dafa mel ni dañuy tàbbi ci li ñu tax a jóg rek, ngir waxtu wi xëñ na njett nañu te it mu ngi xala guddi. Kon ci tënk rek, lu sëñ Lamine sàkkoo ñu waxtaanoon ko mbokk taalibe yi, di ab liggéey boo xam ne bañ ci suuba yàgg na lool, seq ko suñu yeneen mbokk taalibe yoo xam ne gàllankoor moo tere agsi wuñ ci béréb bii, ngir dañoo jubaloo ak yoon. Ndax bi ñuy ñëw bay tollu ñaaxeen leen leen di oo ngir dajeek ñoom, ndekete ñoom dañoo wéeri jaari Tuubaa ngir fanaan sosoo woon jógee ànd ak ñun. Kon ñooñu ñu ngi leen di dogal ngànt bu wér, bokk na ci sëñ Ababacar Mbuub ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom leen seqal liggéey bii nga xam ne kenn moo ko moom, moo ko yeewee, moo ko jagoo, muy sëriñ bi, jublu ci yeete ci ni mu ko misaalee léegi ci tolluwaay jamono, ci yàqu-yàqu yi ak sababu loolee. Kon ñu fas yéene ci tàbbi ci rek, waaye di ñaan suñ borom mu tawfeexal ñu ba nga xam ne lépp luñ fa soo wax dina doon lu koy gërëm loo te doon luy sedd xolam lool, te dimbali ñu ba nga xam ne njëriñam ak jëriñi rek mooy liñ ciy jublu te jëlee ko ci. Kon ni ko sëñ Lamine Sakko, muy Maodo boo xam ne dafa aju ci jamono ak tolluwaayam ak yàqu-yàqu yi ci aju, ñu juqat ko ngir dañoo seetlu ne bi suñ borom tëlee àdduna si ba léegi, fi jamono toll tey jii, mbooleem fa jamono musa toll ba suñ borom yabal ak yonent ci yàqu-yàqu, yàqu-yàqu yooyu daje na si jamono bii ñu toll. Waaye yemu ci, am na yeneen yu gën a yéeme yooyu yu dolli ko ci suñ jamono ji. Te dafa mel ni yonent wàccatut gannaaw sallallahu alayhi wasallam. Kon mu mel ni jullit ñi war na am taxawaay ak taxaw seetlu boo xam ne dinañ ko def ci loolee nga xam ne dañ ko misaale woon ci garab boo xam ne ku judd ci pénc bi fi nga ko fekk, mbooleem lu waa dëkk bi soxla woon yëpp di ko jëriñoo, lépp nekk ci. Ñuy dem ba jëmmi jamono ñu am ak seetlu ne garab googu kat dàtt gi melatoon nu meloon, xob yaa ngi tàmbalee ruus, waaye meññeent mi soppeeku na. Ñu ne kon yitte ji warta doon rek ci taxaw ne kat def jàngat ne garab gi kat léegi moom na meloon melatu ko, waaye ñu jéem a gëstoo bala sàkkoo xam ana li waral loolee. Loolu nag dafa mel ni biñ ko defee am na ay seetlu yu ndaw yoo xam ne dañoo sasoo ngir jëmmi sëriñ bi, fépp fu suñ kàddu àgg rek ñu bokk ko mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yëpp te jublu ci liggéeyal ko moom rek. Waaye ci tënk rek ñuy wax ne lii nga xam ne mooy liñ toll mbala fi jamono toll du lu bees, dafay loo xam ne cosaanam dafa yàgg lool te jiitu na ñun ñëpp, te ku fi ñëw fàttali nga ko sax ñooñ. Amut benn yonente bu mos a jaar te fàttaliwu ko ci ñuñ ko yebal, amut benn ndaw ba ci kii ñu mujjee muy Cheikhul Khadim. Mu di la xewoon keroog ba suñ borom tëlee suñ maam Aadama, la ciy xew-xew ca ba mu digalee malayka yi ñu sàbbaal ci moom, te am la fa xewoon mooy gàntu goo xam ne noonu suñ borom boobu gàntu woon na ko muy Iblis, taxoon suñ borom dàqu ko, raj mu ko, génnee ko ci yërmandeem. Waaye mu am lu mu waxante woon ak suñ borom ne ko Sa jaam ñii tax nga génn ma seeg yërmande, dinaa leen dikkee ndeyjoor, dikkee leen càmmoñ, dinaa leen dikkee kanam ak gannaaw, dinaa fexe ba ñu ëpp ñoom buñ sant. Loolee nag di ñeenti mbir, te waxam joojee suñ borom da ko cee kàttanal, jox ko kàttanu boppam boo xam ne ku xam doo ko sikki sàkka. Ndax bariwaa na ku lay wax ne la Iblis pexeem lu ndaw la, jëlee ko ci dégg-dégg ba mu dégg lu suñ borom wax foofu, waaye ci kan la ndaw? Ndax pexeem Iblis buñ nee lu ndaw la, ndawut ci ab jaam bu suñ borom seetaan ak boppam, waaye bu ndawee ci suñ borom la ndaw amaana. Waaye ku jàngat taarix li mu wane ci histoire, ci ay yonent yoo xam ne Iblis fexel na leen, ci ay nitu Yàlla yoo xam ne ci noonu toolu Yàlla suñ borom bi la Iblis waajal ay nit bañ tër leen ci tuur ci seen deret, ci ay nitu Yàlla loo xam ne du xaaj du jeex, ak ci pexe mu rëy ma rek teg cosaan nam fexe bu génne suñu am aadama, génne ko àjjana ba tax suñu juddu nekk ci daaru duniyaa gi. Nga xam ne ci misaal dañ koo misaalee ne bi loolu yépp xewee ci tënk rek, dafa mel ne dañ ñoo organiser ab combat boo xam ne suñ digg ak moom la, suñ borom matérialiser ko suñ maam aadama. Waaye léewtoo boobu nga xewoon biir àjjana, la ca xewoon nag man la ko ci jëlee ndam kenn du ko laaj. Waaye mel na ne daal ñun defet bi nga xam ne jëlee woon nañ ko ci léewtoo bu njëkk boobu, ci kattanug suñ borom ak pexeem ak namam nag, amut lenn loo xam ne dina xew échappé coobareel suñ borom wala ak namam wala ak bëggam, amut. Xare bu njëkk boobu ba mu jàllee, mu mel ni bu doon ab combat la ñu koy misaal ci ñaari round. Round bu njëkk ba Iblis daan, waaye suñ maam aadama ci misaal bañ ko daanee moom, bu doon kaw la dañ naan àdduna gi la fittee, fi la ximalikoo tax suñu juddoo àdduna gi sababu bi. Suñ borom dogalaat kenn ku ci nekk di nga génn ci maam aadama moomu jàmmarloo ak jëmm jooju nga xam ne moom la boole woon ak sa maam, muy ñaareelu xaaju combat bi. Waaye mu am loo xam ne da koo dëlanteloon suñ borom, suñ borom garantil ko loolu, muy kattan gum ko jox ak pouvoir ak sañ-sañ ak doole ci fexe. Loolee di wéy, ñu tënk ko ni jamono ju nekk ak ndaw lu suñ borom yebal mbala fu yàqu-yàqu toll rek, dina am ay pexe yoo xam ne dina ko lal ngir fexe num xañee nit ñi yërmande Yàlla suñ borom. Loolee dul yàgg lool, waaye gannaaw bu waxtu bi dafa xala gàtt, dañuy tënk lu ci ëpp ci waxtaan wi rek ngir jub ci ak junju koo xam ne borom xel yi fi toog dinañ ko mottali seen bopp. Waaye bokk na ci li njëkk lii tax ñu xam ne pexe moomu mbala xare googu nga xam ne mbala noonu googu nga xam ne noonu na ko doomu aadama jógu ci te du ci jóg ba mukk, moo di ni muy doxalee saa su ne. Ndax buñ xoolee ci diine yi nga xam ne jiitu neen fi suñ diine ji di diine islam, Iblis pexe moom la loon ci mu njëkk dafa ne dinaa fexe ba lii nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon ci ñoom xawma bii jaaree ko ci seenub yonent ma soppar ñu ko. Muy wax ji nga xam ne waxu suñu borom la woon, mu jaar ci yonent, Iblis soppar ñi loolu. Te loolee ku gëstu la nga koy gis, ndax bokk na ci rek yonent Yàlla Moussa nga xam ne boo demee ci li ñuy wax bible hébraïque, bible hébraïque bi muy Torah nga xam ne ci moom la wàccoon, boo ko yëree di nga gis ne ñu ngi ko bindaat ci 600 ans, 600 at ci leen ko bindaat. Te yonent Yàlla Moussa mi téere bi wàccoon ci moom mu ngi dund 120 ans. Kon loolu rek da nga ciy déggee ne lu bari soppar ñu neen ko ci. Waaye ba tey boo demee ci biir téere boobu di nga fekk ne Moussa nam faatoo nañ ko denceeg lépp nettali leen ko ci biir Torah boobu. Kon da ngay gis ne loolee du waxu Moussa, waaye lu ñu soppar ñi la gannaawam. Kon pexem mu njëkk mi day sotti foofu. Waaye ñu gisit ne yonent Yàlla Eesa bi mu ñëwee, suñ borom am téere bu mu wàccee ci moom muy Injiil, gannaawam ñu ngi ko bindaat ci 1500 ans. Ba fii mi ñu wax ak yéen ñu ngi ciy soppar ñi ngir trinité bi ñu def muy Père, Fils, Saint-Esprit. Saint-Esprit bi ku koy représenté mooy le pape, mooy ki ñu wax ne jàpp nañ ne xelam sell na ba moom am na sañ-sañ soppar ñi ak dolli mbala rocc lu ko neex ci loolee. Te loolu la ngay gis ne lim jur mooy Insa mu ngi dund 33 at. Bible bi ñu ngi koy bind ci 1500 ans.
Te ba tey fi ñuy wax ak yéen mu ngi am ay soppar ñi. Kon dafay mel ni waxu Iblis boobu day firndewu, mooy fexe ba li suñ borom wàcce woon ci ñooñee mu soppar ñu ko. Loolee moom mel na ne pexe moomu réussir na ko. Bi alxuraan ñëwee nag, suñ borom am lu mu ci wax, muy garanti gu rëy goo xam ne da koo jël ci alxuraan, ne alxuraan ji ñoo ko wàccee waaye ñoo koy sàmmal suñ bopp. Jëmm jooju ne pexe ay am na, ndax gannaaw ba suñ borom moo wàccee alxuraan ji, waaye yemu ci wàcce ko, moo koy sàmmal boppam ba soppar ñu di ci mën a am. Te loolu na muy firndewoo rek mooy fii àdduna toll, bu ñu jëloon kaamil yëpp lakk, jël téere yëpp lakk, ab xale bu ndaw bu 10 at rek mën na la koo bindaatal ba mu àgg te leen du ci fet. Kon da ngay gis ne sàmm googu moom am na lu koy concrétiser, am na lu koy matérialiser ci liñ mën a gis. Waaye am na beneen pexe moom laalaat ba tey ne loolee du ko tax a xàddi mukk, ngir du dox ci ak naagu. Gannaaw ba alxuraan suñ borom da ko wàccee ci dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yónnee ko ci dëgg, muy ñaari dëgg yu daje, mu am mel na pexe moom lal, ndax dëgg gii dafay sax ba faaw du fi jóg muy alxuraan. Waaye xam ne ne geneen dëgg gii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmi doomu aadama la yor, te bisa ngi ñëw mu tuxu. Pexe mim lal di taaxirlu di xaar ak tuxoom ci daaru duniyaa gi ngir lam namoon am. Ana bi loolu xewee, li ñuy wan ne pexe mi tàmbali na am mooy sallallahu alayhi wasallam dafa ne diis wane gannaaw jóge fi rek, ñu gis ñaari kuréelu jullit jàmmarloo tàmbalee xeex di reyante seen biir. Boo jëlee ci ñeenti xalifatu rashidin nga rocc Seydina Aboubacar teg na le, Seydina Omar gis ne niñ ko def ci biir jàkka leen ko fekk faat ko, te ay jullit a ko def. Seydina Ousmane noonu nañ ko def, jarut nettali, te ay jullit a ko def. Seydina Alioune mi gis ne nañ ko def. Nga xam ne loolee ba muy am rek, xëccoom bi ak Muawiya, nit ñi dañoo dajaloo daal ne ñaar ñii fi nekk di xëccoo ci turu diine gi, am baat buñ jëfandikoo boo xam ne bëgguma ko tudd ndax war ma neen jéem ci ñoom pexe, ngir dañoo wax ne ñoom ñaar ñëpp dañuy fontoo ngir li ñuy xëccoo, waaye li ñuy def mooy jëlee leen fi ñoom ñaar ñëpp, nañ leen faat. Ba ñuy sotal pexe moom tàmbale ci Seydina Aliou daal di koy faat, farmaaw yi daal di fitti jël nguur ga nangu ko nag ba yor ko jóge fi bàyyi fi doomam. Kon ñu gis ne ci ko am seetlu ak jàngat rek di nga gis ne gannaaw ba sallallahu alayhi wasallam bi mu dëddoo am na yu bëree bëri bëri yoo xam ne xew na fi, yoo xam ne daf lay bir ne ci ko xam ne pexe ma Iblis waxoon ne dina ko lal gannaaw gi, loolee kon luy am lay doon. Waaye ñu tënk lépp bala ñu tëb lépp yegsi ci suñ jamonoy tey ji ak ñun liñ ciy teel, ngir dëgg-dëgg ñu xam tolluwaay fi mu toll ak pexe yooyu nga xam ne mosu fee jóg ba faw ci cosaan la, naka la demee ak niñ ko mën a moytandikoo. Loolee nga xam ne da ko waxante woon ak suñ borom ne ko dinaa leen dikkee ndeyjoor, càmmoñ, kanam ak gannaaw, muy ñeenti mbir. Jamono ji ci nekk ak pexe mën nañ koy indee. Nation de trinité boobu mos ta jóg ci jamono, waaye fii ñu toll rek ñu wax pexe yi an niñ ko lalee, nga xam ne bokk na ci tënk goo xam ne fi mu nekk nii, mbala not goo xam ne fi mu nekk nii, fexe neen ba ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo mës a am ci àdduna, amul ñetteel amul ñeenteel, Hizbullah wa hizbu sheytaan, kuréelu suñ borom gi ñi ko nangul gëm ko tey topp ndigalam, ak ñi nga xam ne dañoo gàntal suñ borom féetewoo kële. Ñaari kuréel yooyu ñoo fi mës a nekk naka jekk. Kenn ku ci nekk am nga ay ngànnaay, am nga loo jàmmaarloog sa noonu. Waaye ñu gis ne fii ñu toll ci pexe yooyu nga xam ne musuta jóg ci ndaw lu suñ borom yebal, Iblis ak waa këram di ko fexeel ñëw ñëwee suñ jëmmi jamonoy tey ji rëcc, ngir dama wax léegi ci tàmbale ne mbooleem fu àdduna musa toll ci yàqute ba loolee waral suñ borom yebal ab yonent, mbooleem yàqu-yàqu yooyu yépp daje na suñ jamono ji, waaye yeneen dolli ko ci, ngir dañoo def ak seetlu ne waxuñu suñ digganteeg Serigne Touba bi fi jógee ak léegi, waaye diggante bi fi Serigne Saliou mujj mii mujj jógee ak léegi 2007 ak léegi rek, ci li fi àdduna dox ci wàllu matériel, ci wàllu xam-xamu àdduna ak pexe yu ñaaw yu bon, toll na ni diggante asamaan ak suuf ci ko xam dëgg-dëgg, ngir di nga xam ne àdduna bi ni muy doxee ci fànn wu jéggi na dayo, te loolu yëpp dafa mel ni nekkut ci loxo isbu laa ñii ñu mën a tuddee waa kër Yàlla suñu borom ñu ko nangul. Waaye dafa mel ni fi mu nekk nii ni àdduna y doxe ak li waa àdduna di yittewoo, dafa mel ni lépp dañ koy jël dénkaane. Waaye ki ñu ko dénk nag du no du xarit, Du am di jàmm, du mbokk, du soppe, dafa mel ni ab noonu la. Ñu jël liñ ci gën a jege rek, suñu réew mii nga xam ne moo ñu gën a jege di Sénégal. Buñ jëlee li nga xam ne dañ koo jël dénkaane ci biti, ñu méngale koog li nga xam ne loolu leen waroon jël yoral ko suñu bopp, aw tiit wu rëy nit ñi dikkal ci ku xam. Waaye ni ma waxee léegi ne pexe ñeent la ci suñ jëmm jamonoy tey jii, ñu tënkoon ko ci ñeenti ponk yu doy waar. Benn bi dafa aju woon ci wàllu idéologie, idéologie di ay wax. Bi ci des aju ci wàllu consommation, mooy lu doomu aadama mënta ñàkk, li ñuy lekk ak li ñuy naan. Bi ci des aju ci wàllu énergie ak encéphale. Encéphale mooy yuurug doomu aadama, li ci aju yépp ak xam-xam yi ci nekk ak intig yi xew jamono, muy nouvelle technologie de l'information et de la communication, ban jeexintal la mën a am ci suñu yuur ak lu mu ci mën a indi ci ay yàqu-yàqu. Ak li ñuy wax ci wàllu énergie. Énergie ni ma koy tënkee mooy doomu aadama léppam énergie la ci ni ko suñ borom bindee, waaye suuf si ñuy doxit lépp énergie la, yemu ci, waaye jaww ji ñu tiim lépp it énergie la. Ngir énergie ni ñu ko mën a déggee ci baatu olof ba mu leer ci ñun mooy li ñu yàgg xam rek ne sëriñ bi wax neen ne bi muy wër Touba am na lu mu doon wër, mu di ak leer goo xam ne moom la doon wër, mu koy féete penku, yenn saa mu koy féete sowu, mu koy wër ba suñ borom xamal ko ci bis. Leer googu mu doon wër noonu leen a mën a tënkee ci baatu olof ne loolee mooy énergie boobu noonu ñuy wax waxtaanee ak noon yii nga xam ne ñoom leen jàmmaar lool, muy waa kër seytaan, yan pexe leen ci lal te lépp di dellusiwaat ñun. Kon ci ñeent yooyu dañ ciy juqat rek ngir dañoo xam ne asakay benn tomb bi rek du xaj ci waxtaanu ñetti waxtu. Loolu xam nañ ko, sëñ la ñuy am na ci seere ndax am na waxtaan yu bari yoo xam ne teewee na ko, waaye juqat lay doon ngir kenn ku ci nekk xam ne am na lu xew, am na loo xam ne nëbb na suñuy bët, wan neen ñu leneen loo xam ne sori nag lool ak dëgg-dëgg li nga xam ne jàpp nañ ne mooy li nekk. Waaye bu dee la aju ci wàllu idéologie gën ñoo jege muy ay wax, dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ñu ko jàngaloon bu yàgg, jaareel ko ci Sëriñ Abdou Lahad, mu wax ne sëriñ bi waxoon na ne jamono ngi ñëw ju doy waar joo xam ne maa ngi leen di digal ngeen folli seeni nopp te fal seeni bët. Mu daal di wax ne da ngay jël sa loxo ndey bi sànc sa nopp, jël bu ndaw bi teg ci sa bët, diggante bi boo ko defee ñetti baaraam yi tëdd. Daan ne xam-xam ñett la, daan ne lépp loo gis ak sa bët yi te weddi ko dafa laa neex nga weddi ko, waaye weddi nga dëgg. Waaye lépp loo dégg ak sa nopp wi te gëm ko dalaa neex nga gëm ko, waaye aw fen nga gëm. Daan ne neexub dégg nag aw gumba moo ko war a def, waaye njàccaar dafa war a def lépp lu muy gis, lépp lu muy gëm na ko xool ba xam ne lii dëgg la, mu jàpp loolee. Mu daal ñuy digal folli nopp fal ay gët. Waaye bu ñu xoolee fi jamono toll, dafa mel ni dañoo soppar ñi loolu, dafa mel ni dañoo folli ay gët fi mu nekk nii, fal suñu nopp. Li nga xam ne loolu bët doon seede muy dëgg gu mel ni suñu borom indi ne attewoo leen ci, muy alxuraanam ji wax ne képp ku nangut attewoo ci lii ma indi, na nga bir ne boo jàppee sa bopp ci jullit yi doonoo ko. Ñett yi ngay doon: kaafir ngay doon, mbala naafeq, mbala loo mun di xam, waaye da ngay génn ci sphère boobu. Nangoo attewoo ci li suñu borom indi, dëgg gu mel ni yonent sallallahu alayhi wasallam, dëgg gu mel ni alxuraan, dëgg gu mel ni lii fi Sëriñ Tuubaa jëf, nga xam ne ku xool ak bët gis ko. Léegi dafa mel ni jamono day dem ba toll foo xam ne dañuy folli dëgg googee ñu doon gis ak suñu bët, fal nopp yi, mooy li ñuy indil ci waxi kese, loolu leen di jàpp def ko muy dëgg gi. Te loolee dafa am nuñ ko firndeelee ñoom, ngir ba kenn ci seen kàngam yooyu dafa waxoon ci bu yàgg ne, muy Hitler, dafa waxoon ci livre am bi ñuy wax Mein Kampf, muy Mon combat: un mensonge répété 10 fois demeure un mensonge, mais répété 1000 fois devient une vérité. Moo di aw fen boo ko baamoo 10 yoon aw fen lay doon ba tey, waaye boo ko baamoo 1000 yoon mu mujj doonu dëgg. Ngir ñoom dañoo xam yuurub doomu aadama ni ko suñu borom tëlee, gëstu neen ko ci xam-xam ba pegg ko, te xam ne am na ci wàll goo xam ne dafay sonn. Moo di lan? Bul tay, bul yokk, dee ko rokkos fen woowu rek, donte aw fen la, boo ko baamu 1000 yoon dina mujj doon aw dëgg ci moom. Loolu ñu koy misaale mooy nit dina judd ci bërëb, yaroo fi, màggee fi, jàpp mel ni mbir moo xam ne loo ko ci wax mu ne man lii damaa judd rek dégg ñu koy wax, kon dëgg gaangoog. Kon yàgg gi mu yàgg ci yuuram moo tax mu jàpp ne lii dëgg, muy wàllu idéologie ci waxin woowu nga xam ne noonu leen koy jëfandikoo. Loolu nag dafa am ay baat yu ñuy indil, ndax ay waxi kese la. Li sëriñ bi digle woon daal mooy fal folli nopp fali bët, waaye dafa mel ni li ñuy indil ay baati kese la yoo xam ne ci nopp lay dugg ci wàllu idéologie, loo xam ne Ku ko jàngat di nga xam dëgg-dëgg ana yan yàqu-yàqu ak yan musiba ñoo ci nekk ci doomu aadama, rawatina ci jullit. Bokk na ci wax yooyu nga xam ne ay principe la, indil nañ ñu fa principe de liberté, principe de république, principe de démocratie, principe de laïcité, principe de parité. Ay principe mooy ay waxu kese yoo xam ne yu teg ko dara la rek, waaye dinañ ko théoriser, jox ko ñu mën a wax lool, jox leen jumtukaay yépp, fu nekk seen kàddu àgg fa, ñu koy théoriser ci nopp nit ñi, di leen ko sol, di leen ko sol, bañ jàpp loolee, jàpp ne loolee dëgg. Te dañoo fàtte ne loolu suñu nopp rek leen koy déggee. Ngir ba koo ne luy démocratie, mbala wan ma luy démocratie, du la ci mën a jox firnde yi leer mbala tegtal yi leer. Liberté noonu, parité noonu, république noonu. Te leen lu ci nekk dafa am cosaan loo xam ne dañu ko nëbb, ngir doo jàng ci benn daara, ci benn daara yi nasaraan bañ leer la dëgg-dëgg loolu sax ana ak cosaanam, mbala fu mu jógee, mbala ni mu demee, ngir am na luñ jublu ñoom ci loolee. Tey bokk na ci république bi ñu wax, nga xam ne cosaanam dëgg-dëgg buñ koy wax muy la res publica ci latin, di la chose publique, li ñëpp bokk. Waaye bu nee dañ ne ab réew ab république mooy loo xam ne ñëpp a ko bokk, ñu indi beneen concept muy concept de démocratie, teg ko ne réew mi réew république la, waaye démocratie leen bëgg ñu koy attewoo comme suñu réew mi ñu nekk muy Sénégal. Waaye mu ci indiwaat beneen principe muy principe de laïcité, yokkaat ko ci biir na Sénégal est un pays laïque, mooy ci laïcité leen dox. Loolu yëpp daf doon yàlla ñu leeral dëgg-dëgg nit ñi xam baat boobu ñuy jëfandikoo, ana dëgg-dëgg lan mooy baat boobu. Loolu yaakaar naa ne doon na am solo lool ci nit ñi am li ñuy wax libre arbitre, mooy mën a atteel seen bopp, xam ne dëgg-dëgg kat baat bi ñuy jëfandikoo mala bi ñu nangu sax yey na ci ñu nangu ko ba teg ko seenum réew di ko attewoo. Waaye bokk na ci li jiitu rek mooy Sénégal est un pays laïque. Laïcité leen jën indi ko tegal ñu ko suñ constitution bi ñu koy attewoo. Kum neex ak kum naqari moom moo lay atte, ngir boobu moo nekk ci loi wu réew mi. Waaye ana dëgg-dëgg laïcité boobu mooy lan ak fan la ñu jëmee, ngir nëbb gi ñu ko nëbb ak wan gi ñu wan leneen. Nga xam ne ci gëstu rek da ngay gis ne laïcité ba muy judd dafa yàgg lool, jiitu na sax suñu yoon sallallahu alayhi wasallam. Laïcité est née en 313, 313 la juddu woon ci église catholique, ci édit bu Milan. Fa la baatub laïcité bi juddoo, amoon jublu. Waaye bi jamono di dox ba révolution française bii mujj di 1789, homme politique yi daal di àbb baat ba jël teg. Gannaaw bañ defee révolution, nga xam ne France bu njëkk régime monarchique leen yoroon, ay buur a fa doon nekk wala ay monarque. Daa ne bis ni tey y aura plus de roi ni de monarque, buur dootu fi am di buuma ko bimmi. Bis ni tey c'est la république, indi république teg, muy la chose publique ñëpp bokk. Daal di jël baatu laïcité àbb indi teg, daal ne yéen waa jàngu bi muy waa église catholique, bis ni tey seen yoon nekkatut ci ni ñuy doxalee la chose publique, mooy li ñëpp bokk. Beru leen na la ci seenub jàngu di jaamu Yàlla. Kon da ngay gis ne dëgg-dëgg ci wax jooju rek da nga ciy déggee ne laïcité am na ak jublukat. Ndekete yooyu jublu moo di képp ku nekkal diine daal sa yoon nekkut ci ni ñuy lijjantee waa réew mi ni ñuy dundee. Berul ci sab jàkka, berul ci sab juma, berul ci sab église di jaamu Yàlla, waaye bu sa yoon nekk ci lii. Te loolee dafa firndewu ngir ba kenn ci seen kàngam yooyu di Jules Ferry, nga xam ne bu laïcité taxawee ci constitution française mooy ki ko layal bañ imposé ko, moom moo wax ci ay waxam ne ñu àbb ko: l'objectif ultime de la laïcité, c'est d'organiser le monde sans Dieu. Laïcité benn jublu rekk la am, mooy doxal àdduna bi génnee ci Yàlla. Kon dëgg-dëgg laïcité mu ngi noonu, doxal génnee ci Yàlla. Waaye ñu xool ne loolu problème day daal di am ci lii ñu yitteel mu di suñum réew, ndax réew moo xam ne dañuy wax ne téeméer boo jël 95% yi ay jullit leen, nga dem ci seen constitution fekk fa laïcité, nga gëstu ba xam ne ndekete yoo laïcité kat mooy doxal génnee ci Yàlla, problème day daal di am. Ndax 95% de musulmans yi ñoo tànn baat boobu, wala ndax nax leen leen ci ay war ba indi leen baat boobu dugal ko seen constitution, nga xam ne gàllankoor lay doon ci lu bari li ñuy yëngatu. Ndax fépp foo yëkkatee lu jëm ci wàllu diine bu ko imposer majorité bi mbala nit ñi, da ngay am lu la gàllankoor, da ngay am lu la dogale, muy baat boobu di laïcité, nga xam ne day fexe ba doo agsi. Ngir laïcité moom benn jublu rek la am, mooy lu mbir lu diine dàq mbir, lu mu ko xeeb-xeeb, lu mu ko sib-sib, ak lu mbir bon bon bon, Laïcité attan naa bàyyi loolu mu dugg. Waaye lépp loo yëkkati lu mu ndaw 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 te cosaanoo ci diine, boo ko bëggee dugal ñu ne la déet, du mën a dugg ndax laïcité moo tax. Ngir loolu dañ ciy gisee ne réew mu muy dox rek, boo defee jàngat ci seen assemblée di nga gis ne doo dégg kenn ci ndaw waa réew mañ tànn teg leen foofu di wax ba jëlee benn cosaay ci diine daan ne Yàlla suñu borom nee na nangam ci Alxuraan ji, wala suñu yonent nee na nangam ci xadisam ji, doo ko fa dégg. Ngir dafa am luy gàllankoor loolu ngir mu agsi, muy laïcité baat boobu. Kon loolu xam ko yaakaar naa ne dafay am solo ngir mu gën a rafetal suñu nekkin ak taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am ci loolee. Waaye ñi jël beneen baat dolli ko ci, muy baat bu ñu sonal lool, liberté. Nga xam ne koo gis rek muy aspirer à la liberté, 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 liberté. Waaye baat boobu it ndëgg sërëx yi nga xam ne nekk na ci di yéeme, ngir ba boo gëstoo ci cosaan fa ngay fekk cosaanu baatub liberté boobu dëgg-dëgg ak juddoom day doon fu raglu ci ku xam. Ngir ba boo demee ci langue bi ñuy wax hébreu, muy la langue juif bi ñu doon yore ñoom, Iblis mii ñu doon wax léegi ne mooy cosaanu yëf yi ak yàqu-yàqu yi, bokk na ci ay turam foofu Belial. Belial ci tur ñu koy wooye la, muy la libertaire ci français. Baatub liberté bii turub noonu Yàlla suñu borom boobu leen jël convertir ko en français indil ñu ko, muy turub Iblis. Daanaka moom leen ñu jox ñu koy wird rek, ngir saa su ne yaa ngi koy tudd, yaa ngi wax lu jëm ci loolu, yaa ngi sax xeexal loolu ngir loolu am. Ngir ba jëmmee cosaanu mbir rek mbala cosaanu baat, boo gisee sëriñ bi lépp lu mu doon def ci turu doomam, ci turu dëkkam, ci turu xasidaam, day doon ay tur yu sell yoo xam ne lépp day delluwaat ci Yàlla suñu borom. Tàmbalee ko ci Abdul Xuddus, Abdul Xaadir, Abdul Samad, lépp dellu suñu borom. Daaru Xuddus, Daaru Salaam, Daaru Moxti, Daaru Minam, turu xasidaam yi gis neen ko, lépp day doon yu sell yoo xam ne lépp day delluwaat suñu borom. Waaye noonu yi ci not gi ñu not àdduna den fexe ba indil ñoom ay baat yoo xam ne cosaan nga rek day doon loo xam ne lu raglu la war a doon ci ko xam, ngir daw loolee, ngir baat boo xam ne dañ koo jëlee ci troupe Iblis indi ko teg jox la, ngir saa su nekk ngay laazim baat boobu di ko tudd rek, loolu amaana lu mu mën a gàllankoor ci ruub doomu aadama. Te yooyu xam ko dafay am solo lool ngir mu rafetal suñu dundi. Waaye yooyu bu ñu ko doon lim du jeex. Dama wax ne léegi dañ ciy juqal rek ci wàllu idéologie boobu, mooy ay wax yoo xam ne dañu ko indil taajal ñu ko, te dëgg-dëgg am na lu ci lumu loo xam ne doy na waar te lu mat a xam la. Waaye bokk na ci beneen pexe, muy beneen axe boo xam ne dañ koy junj rek jàll moom it ngir waxtu wi du ko maye, muy la aju ci wàllu consommation, li ñuy lekk ak li ñuy naan. Ngir loolu dañoo gën a jege sax, ndax xam naa ne ay kanee nañ fi, ay sàmbee nañ fi, ngir loolu moom dina leen yitteel lool. Ngir jëmmi doomu aadama ne ko suñ borom tëlee lépp day lu naturel ci niñ ko mën a waxee. Waaye dañuy wax it ne kon li gën ci moom li ci dugg mooy mu doon lu naturel, loo xam ne ci cosaan lenn raxu ci loo xam ne lu ko mën a gàllankoor ak dundam la. Ñoom xam ngi ñu xam loolu ak peeg gi ñu peeg loolu moo tax fi mu nekk nii pexe yooyu bàyyiwuñ ci ba ci li ñuy lekk ak li ñuy naan fi mu nekk nii ngir gàllankoor ñu. Ndax ci ay résultats yu leer, ci xam-xam bu leer, dem nañ ba firndewu ne bëriwaane fi mu nekk nii li ñuy def si suñ biir bi ci lekk ak naan loo xam ne tooke neen ko, yàq neen ko yàq goo xam ne lenn li dafay gàllankoor wér-gu-yaramu doomu aadama, te loolu li gën a sedd, waaye lenn li dafay gàllankoor ak jaamu Yàlla doomu aadama. Ndax sëriñ bi wax na ne gannaaw ba mu rotee ci xadis ne lu lënt ku ko def sa biir bi doo ñaan suñu borom lu nangu, rawatinaa lu araam nag. Sëriñ bi moom nga xam ne dafa wax ne lu araam foo ko lekkee ala kulli xaal balaa muy rees faaw nga def lu araam. Kon loolu da nga ciy mën a déggee nag li tax mooy Yàlla suñu borom gi bëri jamono ji ñu toll. Kon loolu ku seet sabab bi foofu di nga ko fekk, ngir ba indil leen ñu ay xeetu ñam yoo xam ne li koy waral mooy li ma wax léegi ne lu ëpp ci ñun dañ koo dénkaane, waaye dañoo dénkaane ba dénkaane li ñuy dunde. Te dama waxoon léegi ne dénkuñ ko am mbokk, dénkuñ ko xarit, waaye am noonu leen ko dénk. Li ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan dañ koy jéggaani bitim réew jël ko indi. Nga xam ne bu ñëwee duñ jéem a def yitt sax ci jéem a gëstul suñ bopp ana lii ñuy def suñ biir bi luñ ko liggéeyee. Ndax dugg ci àll bi dagg fi sa doomu mango mbala lingom mbala lu mu mën di doon rek, yow am nga yàqin ci ne lii nga dagg lenn raxu ko. Waaye loo xam ne dafa jekk ba dara def lu jëfandikoo rek, ñu indil la ko ci boîte mbala ci paquet mbala ci lu mu mën di doon jox la, te doo am sax sawarte jéem a liir sax li ñu ko bindee. Waaye seen pexe dafa weesu foofu sax, ngir am na yoo xam ne loo sawar sawar ne luñ looy def sa biir bi di nga liir ba xam ni ñu ko bindee, Ci résultat yi ñu mujjee jot, dem nañ ba gis ne bëriwaa na ay constituants yoo xam ne ay ADN de porc la ak ay traces d'alcool, lu jëm ci wàll li nga xam ne suñu borom da ko araamal ci ñun, loo xam ne da nga koy fekk ci loolu boo ko dugalee ci laboratoire te doo ko gis mukk ci kayit bi. Bëriwaa na ci, buñ ko doon lim du fi jeex ci wàllu yooyu ñuy lekk ak lu ñuy naan, loo xam ne information yi ñu ci mujjee am bokkoon na ci The Coca-Cola Company, muy société sioniste boobu nga xam ne multinationale mu ngi États-Unis te sioniste yi moom ko, muy juif yi nga xam ne ñooy liggéey Coca-Cola, Fanta, Sprite. Ñoom ci seen jëmm bopp dem neen ba nangul ci gannaaw ba ay jullit di nekkoon France géttan gi ñu leen ci géttanoon, bind leen ay lettre di leen ko laaj ne leen ñun dañoo am ay soupçon ci ne Coca-Cola bii ngeen ñu indil kat dafa am sàngara, ñu bëggoon ci ay firnde yu leer. Ñu dem ba dëggalal leen seen wax googu ne leen am na coca, donte dafa bëriwul, am na sàngara, liñ ci def dafa bëriwul. Nga xam ne wax nañ ne ci constituant ni ñu koy liggéey ci 10 litres de coca yu ñu def, def nañ ci 227 millilitres d'alcool. Loolu nag boo ko doon misaal dafay jéggi doy te dafay yéeme, te xam neen suñ diine ji ni mu sibee loolu ak ni mu ko dàqee. Kon da ngay gis ne jamono bu tollee fii li sëñ Moussa Ka naan wax naan xas du li wacc laahi li tax muy jafe, da nga koy mën a méngaleeg loolu rek. Nga xam ne kon ñu ngi indi loo xam ne nit ñaa koy def seen biir yi, waxuma la lënt gi mu lënt sax, waaye amaana lu araam tàbbi ci tàbbi goog dalay gàllankoor, dina la gàkkal te dina tilima sóoru ba nga xam ne dootoo am ak cawarte sax ci jóg jëm ci Yàlla suñu borom. Kon loolu dafay doon loo xam ne lu mat a xam la. Bokk na ci benn documentaire bu ñu publier bu yàggu rek, ñuy wax ne lu raglu, tous les musulmans mangent de la viande de porc, noonu lañ ko tuddee document boobu. Nga xam ne ay jullit yu am ak pastif ak farlu xëñ na ci seen wàllu diine te seen moyen mëte ko, moyen financier, ñoo def seen ay gëstu, def seen ay gëstu ba dem ci usines yi gën a mag ci réewu tubaab yi, fa ñuy liggéey li ñuy wax yenn ADN yi ak yenn additifs yi. Nga xam ne bañ demee ba gëstu loolu lañ gis dafa raglu, ngir gis ne mbooleem yi ñuy jël di ko tàbbal ci produit yi ñuy indil ngir li yàggal conservation bi, ngir da ngay gis ne boo duggee ci àll bi léegi dagg fi benn reen buñ ne la day faj, def ko ci butéelum ndox di ko naan, bu paasee 3 fan rek boo ñëwee di nga fekk xet ga soppiku, mu tàmbalee yàqu mbala yooyu noonu. Waaye boo gisee ñu mën laa indil benn boîte boo xam ne dañ naan diiru 3 at daanaka mën na ko am du def dara, date 2013 leen ko defar, mën naa dem ba 2016 wala mën naa dem ba 2020 wala nangam, dafa am ay xeetu mbir yoo xam ne dañ ko ciy def ngir loolu yàggal conservation bi ba du varié, du expiré. Loolu nag bañ gëstoo gis ne lu ëpp ci loolu lañ koy defaree, bokk na ci ADN de porc yi ciy dem jóge ci mbaam xuux, bokk na ci der yeeg xeet yu mel noonu, loo xam ne kon loolee umpale ko dafay gën a yées ca xam ko mooy li Yàlla. Kon yooyu yëpp jubluwaay gi rek mooy di wax pexe yi nga xam ne noonu jullit ñiy jàkkaarloo ñoom, nga xam ne genn jublu rek la leen am, mooy dox seen diggante ak yërmande Yàlla suñu borom. Pexe yi nga xam ne ñu ngi koy laal ngir di ñu gàllankoor, waaye yemut ci loolu. Boo ko doon lim fi nekk nii du jeex ci li ñuy lekk ak li ñuy naan, cosaan lekk, sabab beeg loolu yëpp fi mu jógee. Nga xam ne bokkaat na ci beneen projet boo xam ne dañ koo teg te sëñ Lamine mi nga xam ne xëy na yàgg naa di tukki sax, bërëb boobu xam naa ne ku suñ borom mayoon tawfeex ba nga àgg fa di nga ko gisal sa bët. Muy ci États-Unis la nekk, Géorgie, ñuy waxee the Georgia Guidestones, ay monument la yoo xam ne dañ ko fa tël bind ko fa. Nga xam ne 10 commandement yooyu suñ borom joxoon yonent Yàlla Moussa, ñoom dañoo bind seen yeneen 10 commandement yu bees tàq, les 10 commandements de la nouvelle âge, mooy fi àdduna bi toll. Ñoom ñu bind ay 10 commandements yoo xam ne noonu leen bëgg àdduna di doxee. Waaye ba ci njëkk rek dafa raglu, ndax dañoo wax ci bi njëkk ne maintenir la population mondiale en dessous de 500 millions d'individus en perpétuel équilibre avec la nature. Am nit ñi fi nekk ni ñu ngi leen di xayma ci 7 milliards. Ñoom ñu ne seenu jublu daal lenn la may wàññi nit ñi ba mu des lu gën a yées 500 millions. Loolu nag xëy na kum tiitalut da ngaa xamul dëgg-dëgg ne ñoom duñu waxantu, ngir ku teg ab projet di nga ko wutal ay moyens pour y accéder ak ay objectifs yu leer nañ yoo xam ne fa ngay jaar ba jàll. Waaye bokk nañ ci benn rek bu gën a sew bu ñuy juqat ngir ñu xam ne loolee jàpp ne sori na la ba du agsi ci yow, umpale la. Lenn lu ci nekk agsi na léegi ba suñu biir ëtt kër yi, ba suñu biir néeg ñi, ba ci lu nekk ci ay yàqu-yàqu. Waaye bokk na ci benn projet bu raglu boo xam ne ñu ngi ko tuddee Codex Alimentarius, te seen siège bi nekk fële ci Italie, nga xam ne ñu ngi ko dénk structure yu mag yoo xam ne àdduna bi yépp daanaka ñu ngi jëfandikoo lu ñuy indi.
Benn bi di OMS, Organisation mondiale de la santé, beneen bi di FAO, yor wàllu mbay meeg yooyu. Nga xam ne Codex Alimentarius boobu rek jublu gi moom mooy wàññi 4 milliards yi doomu aadama. Ci fànn bañ ko jaaree nag dinañ ko jéem. Damaa misaal léegi ne la contamination de l'eau et de la nourriture, tooke li nit ñi di lekk ak li ñuy naan. Loolu nag na nga koy déggee du caayinte ne lañ la jox nga koy lekk da nga koy jëfandikoo daanu ci saa si, waaye firnde gi ma ci joxe ngir kenn ku ci nekk xam ne rek am na lu xew, te kon yàlla nañ ci taxaw ci seetlu. Kenn ku ci nekk sañ ngaa taxaw yëkkati sa loxo bala nga sañ waat ne sa wayjur moo la gën a wér, te sa wayjur woowu wayjur ma ko gën a wér. Kenn ku ci nekk loolu mën nga ci teg firnde bu leer, ngir gis nga ne gone gu ndaw boo gis léegi bu toogee ci mbooloo mu ngi jéem wut fu mu wér ndiggam lii, ndax toogin wu yàgg sax mënatu ko. Gis nga ne lañ doon wax ci jamono yi sëriñ bi, mag ñu ko daroon, diw kaamil ñaari rakk guddi, diw 100 rakk guddi, diw nangam. Yéene googu ak yitte googu amaana am na fi ba tey, waaye jamono ji ñu toll kenn da ko mënatut, ndax boo amee pas-pas ak yéene jóg jëm ci loolu sax, boo taxawee genn wàllu waxtu say cër bañ, ngir am na ba lu nekk ci yow loo xam ne fi mu nekk nii gàllankoor na la. Ba liñ ciy déggee mooy kenn ku ne sañ ngaa taxaw waat ne kenn wératut, ngir ñaar yee am, kiy doxaale tawat bi ak ki nga xam ne da koo tëral. Te dañ ci doon waxtaan bis ba àgg ci genn kilifa gu mag goo xam ne seede la ci li ñu doon wax, moo xamal ñu ne jamono yi fi tubaab bi njëkk a indi bërëbu fajukaay yi ñuy poste de santé, moom fi la ko fekk. Waaye mu wax ne dañ ko fi indi, indi fi ay dépôt de pharmacie ngir di jaay garab ak di faje. Indi ko fi daanaka weer ba weer wi dellusi, nee na daanaka fajuñ kenn ndax kenn tawatut jamono yi mag ñi. Ñu defaat benn lël bu yaatu ci seen réew yi ne lii nañ càmbar ana lan moo waral ñii duñ tawat, ngir def neen fi ay hôpital, def neen fi ay pharmacie, waaye kenn tawatut bañ lay jaay garab sax far. Ci leen def ay gëstu ba gis na kat ndekete autochtone yi ñu fekk fii muy nit ñi ñuul ñi, suuna gi ñu doon dunde moo waral tawat du leen yomb. Gannaaw ba ñooñu notoon, ñooñu colonisé woon, ñu soppi pexe, fexe ba léegi li ñu njëkk a def mooy ci lël boobu bañ ci jógee dañ ne ko nañ fexe soppar ñi ñii ni ñuy dunde. Ci leen ñu indi lii yëpp. Ku sama wayjur yi lii may wax mën leen ci seede, ñi fi yàggoon dëgg-dëgg xam ne fii li fi newoon ci dund suuna la ak yéen. Ceeb ji sax ba mu fi ñëwee yàggut, ceeb tubaab yi fi indi leneen ak leneen leneen, soppar ñi nit ñi di dundee. Ngir da ngay gis ne léegi dugub sax ñu koy dundee ñu néew la. Soppar ñi ko ba nga xam ne loolee bu amee amaana la ngay lekk ak la ngay naan bi ñu la koy jox dinañ ci def mbir yoo xam ne fi mu nekk nii bombe à retardement lay doon. Mooy ñaari mbir lay doon. Du caayante dañ la koy jox ni ma misaalee léegi ci tooke, bëgguma kenn déggee ko ne looy lekk faatu la ci saa si bala nga tëdd. Loolu dafa flagrant lool, te loolee bu amee ñëpp xam ko. Waaye dafay doon loo xam ne ci misaal boo koy jëfandikoo ci ngay tàmbale tawat gu nekk di la dugg. Nañ xool diiru 50 at yi ci gannaaw, ñaata xeetu tawat leen fi dégg yu bees yoo xam ne suñ maam yi mosuñ koon a xam. Ku leen fëggoon ci bàmmeel di leen ko laaj dana la luy loolu. Xale bu ndaw léegi ngay gis muy diabète, tension, hypertension, hypotension, ABC. Xeetu bopp gu nekk yaa ngi koy dégg ci réew yi loo xam ne suñuy wayjur, suñu maam xamuñ ko, xamaatuñ ko woon. Muy li jéggi dayoo loo xam ne fi mu nekk nii léegi dafa daj képp wërngal àdduna. Fi mu nekk nii kenn ku ci nekk di ko jàmbat. Ku ci newut ci bii yaa ngi ci bee, ku ci wopp gii dalut bii dal na la. Li fi ne mooy da lay tëral fii nga toll la nga yor ko di doxaale ak moom mu lay néeg ci kanam. Waaye noonu leen koy joxe, waaye duñ ci yam ngir ba teg leen ay structures yoo xam ne ku wopp léegi ñoo lay faj, la nga yor yëpp ñu jël ko, waaye duñ ci yem, la say mbokk dajalaatu yëpp ñu def ko ci, te teewul la lay xaar rek mooy bàmmeel. Loolu moom dafa jéggi dayoo ngir ab projet bu la jéggi dayoo boo xam ne fi nekk nii xam ko day yell ngir fàggandiku. Waaye loolu yëpp su amee nag xëy na tiit mën naa dikkal ñenn ñi ak jàpp ne solution ndax mënta am ci loolu. Fuñ ci dem rek dañuy wax loolu, waaye solution amaana mën naa am ci lépp. Ngir solution moom bokk na ci xëy na nit ñi dañoo wax ne lekk gi ñuy tàmm jamono jii ak neex gi mu neex xëy na bàyyi loo leen ko day yomb. Léegi rek ci garab gi am na genn kilifa gu ma doon laaj wàllu jimboo moom lu ci waaye xam ak ndax mënees na koo baag, ndax boo ko toggee microbe yi ci nekk ak yooyu du faatu. Waaye jimboo dañu xam ne li ci ne du microbe, microbe mooy li yore ruu di dund, nga xam ne bu baaxee mën na amaana. Waaye li ci ne xeetu tooke la, muy li ñuy wax poson rek, ndax glutamate leen koy liggéey. Glutamate benn produit toxique boo xam ne sel chinois leen ko doon woowee ci jamono, muy produit bu jéggi dayoo boo xam ne fi nekk nii dafa toxique lool. Te bokkoon na ci gàllankoor yu gën a yéeme yi muy def ci doomu aadama, lu gaaw ci tële la góor la. Loolu da cee gaaw lool, te dafa bokk ci ay musibaam it, day fatt butitu njurukaay jigéen. Glutamate boobu nga xam ne fi mu nekk nii daanaka kenn jàpp na ne fi mu nekk nii mënatoo lekk. Suñ mbokk soxna yi Koo ci ne toggal te bu ci def jumbo, moom mu jàpp ne li muy togg du jag, ngir dafa am lu muy àndal, dépendance lay jur. Mooy boo ko xasee ba tàmm rek, yow jàpp nga ne loo togg te amatul lii du jag. Waaye loolu c'est psychologique. Dañuy wax ne li saf ci làmmiñ bi, ndax glutamate boobu lu weex tàll lay doon. Boo gisee da doon mel ni xorom weex tàll jamonoy aji nu mutu, ñi fi yàgg xam neen ko. Waaye boo ko tegee sa làmmiñ bi, safut dara, amul benn caf ko. Waaye li yéeme ci loolu nag mooy li muy ñàkk-ñàkk caf ko, loo ko dolli mu yokk caf ko bi moom. Loo tax mu yéeme, boo ko jëloon doon ko jëfandikoo nii rek du saf dara, mënu laa saf dara. Waaye ñam produit boo ko yokk mu yokk caf ko bi. Moom leen def ci bouillon yi ñu jëfandikoo ci réew yëpp, jimboog yemel ni ñoom ak yooyu yëpp a ci bokk yam. Nga xam ne ci firnde rek expérimenté neen ko, ay xar boo leen yore fii bëgg leen tàpp léegi rek, daanaka jaratul ngay def na ko naari doon defee. 10 doomu jimboog ñaar rek koo ko ci xóoyalal ci butéelu 1 litre, boo ko solee mu tàpp. Te loolu dafa firndewu, firndewaat, firndewaat ci yu bëri. Yooyu yëpp nga xam ne bokk na ci pexe yoo xam ne daanaka boo ko doon lim du fi jógee. Waaye loolu ab tënk la boo xam ne dañ ko doon juxat rek ngir ñu xam ne kat am na lu xew, te taxaw seetlu da ci am solo ngir ñu xam ne dañoo am noon boo xam ne daf ñuy nax ci fàttaloo ñu, daf ñuy nax ci fàttaloo ñu ne am neen aw noon, ngir boo xamee ne am nga koo jàkkaarloo kat doo bàyyi say ngànnaay te doo ko sànni. Waaye bu fexee ba nga fàtte ne amoo noon, da ngay toog tëdd jaaxaan jàpp ne lépp jag na. Ngir noon boobu nañu xam ne suñu borom waxoon nañu ko, moom mooy seen noon, te digal naa leen ngeen jàppee ko ab noon, te benn noon boobu rek ngeen am muy Iblis. Lii nga gis ma fi am yépp nag ab liggéey ma daf di ñaari kuréel la am rek, ngir suñ borom tànn gi muy tànn ab yonent mbala ab wàll yi di ko jëfloo dara du tële ko, waaye da koo terale. Noonu mu amee ñu xejji suñ borom ba suñ borom teralee leen loolu nag, noonu la am ñu xejjee ci Iblis gannaaw bañ gàntalee suñ borom ba mu cëralee leen lépp lu mu bëgg a jaarale ci jaam ñi ngir gàllankoor leen, jaaree ko ci ñoom. Te ñooñu ay nit njaay leen doon ñoo xam ne dañuy doon ni mel ni man ak yéen rek. Kon loolee xam ko dafay am solo ngir dinañu rafetal suñu nekkin. Liggéey bi nag ab liggéey la boo xam ne bañ ci tàmbalee dox amaana yàgg na diir weeru koor bi, am na ay tournée yu bëri yoo xam ne defoon nañ ko ngir jublu ci leen rek. Mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ne xultu munabbixan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawmi. Man maa ngi jóg di yeete, te ñan lay yee? Sama xaw mi, sama ñoñ. Ci num ñuy yee nag, ñi yeew ci nelaw sakaraatu sukuraatu ndee yi ñuy nelaw, muy sommeil métaphysique boobu ñuy wax. Te loolu bokk na ci rek liñ la yàgg woon yépp nga koy seetaan ci télé bi, di ko déglu ci rajo bi, jàpp ne loolu rek ndekete mooy dëgg. Ndekete boo gasaatoon tuuti ci suuf jeq di nga gis leneen loo xam ne am na lu lalu ci loolu, lu wuteeg liñ la yàgg wan nii mbala liñ la yàgg indi sa bët yeeg yooyu noonu nga kii. Kon loolu moo doon jublu gi, mooy li sëñ Fallou waxoon ne suñ bàyyi dañoo jox maam Cerno mu jàngal ñu bañ na ar, yar nu bañ na nër, waaye yeeñu bañ na jar. Muy ñetti mbir: jàng gi, yar gi ak yeete bi. Loolu dafa mënta ñàkk, ngir am na ci loo xam ne ñetti peeg ñetti yooyu yëpp mooy tax nga mun koo peeg, ngir lu sa xam-xam bëri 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 ci wàllu diine ak ci wàllu Yàlla, te noon yi nga jàmmaar lool fi nekk nii, bàyyi nga leen seen bopp ci fànn yëpp, ñoo lay dundal, ñoo lay wodd, ñoo lay indil jumtukaay ba ci téléphone ak information télé, lépp loo ci mën di gis am na ay yàqu-yàqu yoo xam ne indil leen la ko ci, jox la ko ci. Fi mu ne nii li gën a gàtt lii rek ma tëjee ko, mooy jumtukaay yi ñu mujjee indil, nga xam ne li ñuy wax mal nécessaire moom la, daanaka kenn mëntu ko ñàkk fi mu nekk nii, man ak yéen a jëm. Waaye lii rek bokk na ci jëmm ji nga xam ne moom moo fent téléphone bi liggéey ko. Boo demee ci mémoire am daf cee waxoon ne moom ci nit ñooñu nga xam ne dañoo yàgg gëm xam-xamu occultisme yooyu la, nit ñooñu di dox ci sacrifice yooyu noonu, nga xam ne ñoom benn gëmuñu Yàlla, waaye ñu ngi def lu ñu mën di kii ngir communiquer ak ay esprit, mooy nit ñoo xam ne newuñ fi mbala duñ leen gis mbala ay gi. Boo demee ci mémoire am dafay nettali ne lii sax taxu ko woon jóg, dafa am ay gëstu yu mu doon def rek, di def ay sacrifice ak lu ne, ay rituel yu jéggi dayoo ba jinne seytaane yi feeñu ko, ñoo ko wax yu xam-xam bi mu defatee téléphone. Waaye ñoom lu ñuy def du gratuit, dafa am lu ñu la koy jaayee, waaye dafa am lu ñu ko jaayee ne ko bu sottee daal dafa am benn baat boo xam ne moom na nga fexe ba na siiw lool, te mooy ubbi ko, maanaam nga xam ne mooy ubbi ko, na nga ko koy ubbee, noonu lañ ko waxee. Muy benn baat boo xam ne ci germanique la wàcc, muy hallo, nga xam ne anglais bi di wax hello, français bi di wax allo. Waaye allo boo fi mu ne nii man ak yéen koo ko ci laajoon rek dana la noonu laa ko déggee rek, ñu koy waxee noonu rek ma koy waxee. Waaye ndax allo moom day tax réseau bi leer, du tax réseau bi jag, du tax li ngay wax gën a gën a gën a leer, du tax dara. Waaye dëgg-dëgg allo boobu boo gëstoo di nga xam ndekete am na leneen kàmb boo xam ne gasaloon nañ ne ko ci tegal ko te yëgoo. Ndax allo boobu fi mu nekk nii ci langue bi mu wàcc, boo ko doon bind ci arab, li ngay bind mooy alif laam laam xël kubéer. Ni ngay bindee Allah noonu nga koy bindee.
Waaye wutee gi mu ngi mel ni diggante murit ak marit, comme diggante asamaan ak suuf. Ndax Allah bi suñ borom lay woowee, xaloo bi baatub seytaane la, iblis lay woo. Mu mel ni dañ lay jox kon tur boobu nga koy laazim rek, ngir li Cheikh Abdoulaye doon wax kon dañ koy déggee foofu. Nit ñaa ngi musul seytaane ci kaw waaye ànd ak moom ci suuf du leen ci tax a mucc. Kon nga xam ne ay baat lay sew yoo xam ne indi leen la ko, jox la ko nga koy jël rek. Fi mu ne nii boo jëloon téléphone léegi di wax réseau bi leerul, baat boobu di nga ko baamu 10 yoon rek daanaka, bu bokkut ak bi nga ubbi ko allo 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 allo, mel ni yaa ngi woo seytaane di ko woo rek. Ngir ku demoon ci sa kilifa mbala sa wasila mu jox la turu Yàlla nga koy wird, amoo sikki sàkk ne diñ ci gis njëriñ, ngir loolu dina fóot sa ruu te dina la yéege. Waaye mbir moo gis am na safaan. Mu mel ni it baatu iblis boobu nga xam ne lëm neen ko ci loolu, nëbb la ko, jox la ko, laazim mbala tudd gi nga koy tudd saa su nekk rek, ku am xel li nga xam ne am na lu la mën a gàllankoor. Kon loolu da ngay gis ne mën neen cee dégg li tax li ñuy wax naan léegi xas du li ci laahi jafe lool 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 lool, donte yéene gi ak pas-pas beeg lépp a ngi fi. Nit ñi daal dox fa mag ñi tegoon seen tànk, mag ñi àndoon ak sëriñ bi, day jafe lool. Donte bëgg neen ko, yéene neen ko, xemmem neen ko, te dañuy am yéene jóg jëm ci. Waaye koo ci dégg ñu ne la kii kat mu ngi taxawee fi mag sàngam doon taxawee ci guddi kaamil ñaari rakka mbala guddi 100 rakka mbala nangam mbala nangam, loolu jafe na loolu gis jamono ji fi nekk. Loolu nag li ko waral mooy dafa am yu ñu gawee yoo xam ne dafa jéggi dayoo, dañoo gaw ci fànn bu ci nekk, te li ko waral rek mooy jël gi ñu jël suñ lépp jébbale suñu noonu. Kon loolee leen doon sàkkoo laabirante ak mbokku taalibe yi rek. Asakay dëgg-dëgg yii sax waxuñ ko, ndax dañoo wax ne ñeenti sphère la woon, muy ñeenti axe, waaye ñaari rek leen ci juqat, te benn bu ci ne lañ ci juqat mësut sax asakay dëgg-dëgg li ci am. Ngir waaye dañoo xam ne waxtaan wi xëy na junj ko nii dina waral mbokki jullit di fi nekk ak mbokki taalibe yi, pas-pas bi ñu am ak gëm gi ñu am ci Yàlla suñu borom di leen xiirtal ci ñu gëstu dëgg-dëgg lenn lu ci nekk, ñu gëstu ci ba xam nii ban taxawaay leen ci war a amee ak buñ ko xamee ban dayee leen ci war a am ak yooyu noonu. Loolu bokk na ci junj gi nga xam ne dinañ koy junj ngir waxtaan du yem ci benn. Amaana suñu borom dina dogal ci waat ñi ñu seqal liggéey bi yëpp bis ñëw ñu dellu si fi gën a yaatalante ak mbokk taalibe yi dëgg-dëgg, bañ lu bari loo xam ne nëbboon nañ ñu ko ci dëgg-dëgg yi xew ñu xamandoor ko daal. Loolu amaana dinañu jëriñ bu baax a baax. Kon ñu ngi tuubal mbokk taalibe yi, di leen jégalu. Waxtu bi dafa xat loolu te dafa tënku ba nga xam ne daanaka li ñuy wax dañ koy juqat juqat nii rek ngir doo mën a tegu ci plan boo xam ne bu leer lay doon, ndax waxtu bi bu xalee gàtt day xala yéeme, te waxtaan bi daa xala guddee tàmbaleeg yooyu, te am na mbokk taalibe yu bari yoo xam ne war nañ fi jëlaat ay kaddu yoo xam ne dafa jëm ci waxtaanee lu aju ci wàllu mbokk ak waxtaanee lu jëm ci wàllu diine ak yooyu noonu yëpp. Kon ñu ngi tubal mbooloo mi, di leen jéggalu, di leen balwaat xaq, tey ñaan suñu borom daje bii ngeen xam ne daje ngeen ko ngir suqali ak mbokk, muy lu rëy ci Yàlla suñu borom, ndax mbokk moom xalalu suñu borom la te moo ko yebal wàcce ko. Kon képp ku koy sàmm mel nga koy saytu rek, mel na yaa ngi dundal ndigalul suñu borom. Kon Yàlla na leen suñu borom tawféexal te tawféexal ñu, te li ngeen ci jublu yëpp ma defal leen ci lu kawe njort, dëppale ñu ak tawféexam googu nga xam ne ku mu ko dëppale say mbir jakk àdduna ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.